Nañu ko mu jaale ki nga xamante ne bii mooy magam Wally Seck, génn pa ci ay page am posté dal, dafay wane rek ni àdduna amul solo.
Waa, àdduna amul solo parce que ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Parce que ku ci xalaat lii rek, ëllëg lii da ciy am. Far muy ngay tëgg muy neex chaque jour, amul fenn de, amul fenn. Dee du jaas te lii nii dañ ci seen liggéey la. Yaa ngi dégg yaayam waa muy Waly, muy Mama Diaga, lu mu mës a ñaanal doomam ci lu baax, jiital na leen ci ñoom ñu bokkal kii bi aar bi. Kon ñoom nañu sóoraale bu baax ne lii tey buñ ko defalee Waly, Waly mën na leen ko defal suba. Ñu rafetal tuuti rek, nañu rafetal ànd yi.
Non, xam nga si Sidi Diop, Wally Seck ak keneen ak keneen du ñu ay rivaux.
Nañu rafetal ànd yi. Waaw, Duñ ay noon.
Du ñu ay rivaux, ay concurrent lañu. Te concurrent moom, yaakaar nit ki nga bokkal ndey ak baay sax. Ndax boo duggee tey ci domaine football, da ngay gis koo xamante ni day bokk ak nit ndey ak baay, mu nekk ci équipe B, kii nekk ci équipe B. Gis naa koo xam ne day entraîner équipe B, doomam nekk ci beneen équipe, ñu tase. Donc mu loolu concurrence la. Après da ngeen di wëlbatikuwaat àndaat parce que yéen a bokk benn famille. Te ñoo bokk benn famille bu ñu nekk, muy la musique, le mbalax. Xam comprendre nga. Pour man, li maam Waalo wax rek, li dal Wally, ñaan ñu ko Yàlla, mën na xëy dal beneen artiste.
Artiste.
Te bu boobaa it ni nga taxawoo Wally la lay taxawoo. Daf ci am loo xamante ni nag pour man leçon lañ ciy tirer, parce que tamit li tax man leçon lañ ciy tirer mooy doo jaale nit tey, suba aussi nga wëlbatikuwaat génnaat di ko xalabaat et tout. Comprendre nga, nit ki su fekkee ni da nga ko yéene jàmm, parce que dee moom damay wax ni mooy dëgg. Dee mooy dëgg parce que dee moom ñàkk yaay.
Surtout ñàkk yaay.
Nit ki tey jii boo xuloo woon ak moom sax ba du ngeen tuddante.
Waaye nag Alaaji Mbay, kuy def lu ñaaw, boo yow tànk yow miñ lay defal lu ñaaw, tànk yow ajoo say bët, duñ la bàyyi.
Non, je man li ma ci jublu wax rek mooy bul.
Ndax gis nga bi moom mi nelawee, matul weer, watul weer, 40 guddi matu ko, ku nekk commencé di indi sa wax ju sew ci kawam. Ku ne gis na li fi xewaat yépp ak li nekkaat ci kaw Waly yépp ak liñ ko jaalewaatee. Liñ ko jaalee mooy wax ju ñaaw. Parce que Waly séqut ak kenn lu ñaaw. Lu baax rek la séq ak nit ñi, taraanga la séq ak nit ñi. Te nag lii yaayam ak lii moom mi mii mooy baayam di léppam. Nañ ko may jàmm ak salaam, may ko jàmm nag bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, non, mooy li Gris Bordeaux doon wax Baye Mandione rek ne ko bokkuñu classe, école lañ bokk, récréation moo ñu boole, mais ñoom école lañ bokk.
Voilà.
École mooy la musique sénégalaise, école bi leen boole mooy showbiz. Donc damay wax ni rek encore une fois, ils sont des frères, ils sont des frères, mais aussi dañu nekk ay concurrents. Concurrent mooy ku ci nekk da ngay xool noo rawee sa morom, te loolu pour man c'est normal, parce que nit ku nekk boo sañoon raw li nga nekk nga raw ci. Donc mu doon loo xamante ni aussi gis nañ ñu def ko ni, mais mu doon loo xamante ni daa war a continuer aussi. Concurrence bi mun na am te rivalité du am.
Raw gi moom mënta ñàkk, ndax raw gi ku ne gis na ne macha Allah, xale bi Yàlla na ko fi xel yi bàyyi di Wally Seck.
Xam nga.
Képp ku koy sénéral, képp ku koy méngaleeg sa bopp ba baa Yàlla di leen moomee yéen ñëpp, moo lay raw te moo lay mën ci foo lañ mënti nekkit, moo lay mën. Parce que booy xeex ak da nga xeex ak ki nga tollal doole. Boo xeexut ak ki nga tollal doole, loolu day metti. Nan leen rafetalawaatal ànd yi, xool xam ne tey jii ci showbiz lañ nekk, nekkuñu ci Alxuraan, nekkuñu ci showbiz lañ nekk, te muy natt boo xamante ne Yàlla moo leen ko séddee, ñu koy liggéeyee. Kon dafa war a rafet daal, na rafet.
Non, mooy yoon, dafa war a rafet, dafa war a rafet, dafa war a rafet.
Na rafet. Na rafet. Wally Seck yéenewul kenn lu ñaaw. Wally Seck lu baax rek lay def, te ci lu baax la juddu, te lu baax li muy def nit mënu ko koo tee bañ a def. Kon nañ ko may jàmm, may ko salaam, may ko lépp, parce que muy man ñi ko jege ak ñeneen ñëpp, képp ku wax maman bi di nga waxee dënn. Kon muy ñun xale yi, ñun ñëpp nañ kuy wax, nañ bàyyi mag ñi wax, ndax mag ñi mën nañoo waxante ni Sénégalais yi ci bopp te kenn du mer. Mais xale bu ci jël interview di nga waxee dënn. Kon nañ xamante ne lii dal suñu kaw, Yàlla moo ko teg ci suñu kaw, nañ ko nangul suñu boroom, ndax Yàlla rek mooy maye te Yàlla rek mooy xañe. Yàlla may ñu xolub muñ ñun ñëpp nag ci barke Seexuna Xaadim.
Alors mi ngoogu Mame Wallo, jërëjëf ci intervention bu am solo boobu. Je pense que noonu ko Sidi Diop defee, noonu la ko Pape Diouf defee, mais aussi ki nga xamante ne bii mooy Youssou Ndour, donc di bàyyi ci Wally Ballago Seck, moom itam jaale na ki nga xamante ne bii mooy doomam Wally Seck. Je pense que li mu def, c'est normal.
Ah, c'est normal, bien sûr, parce que nag du mook Wally, mook waajuram bu góor la woon, mook Thione Seck la woon. Donc j'espère que ni bu xoolee rek sukkandiku diggante Wally ak Birane ni mu mel, ni mu rafetee ak ni mu rataxee, bu doon bu doyoon sëkk rek mu war a sukkandiku ci diggante boobu muy Wally ak Birane Ndour. Rawatina nag Thione Seck mi nga xamante ni il a fait quelque chose ci biir musique sénégalaise, nekk un pionnier, nekk quelqu'un boo xamante ni wax dëgg Yàlla, quoi qu'on puisse dire, xam na ni Thione Seck moom il a beaucoup fait pour la musique. Youssou Ndour nag bu amee ba toll nenn ni ci musique, ñàkk ku mel ni soxna Thione Seck ñu ñàkk ko, c'est normal que mu wone taxawaayam, c'est normal que mu wone ni wax dëgg Yàlla seen baay jóge na fi, seen baay jóge na fi, mais aussi mat naa leen baay, waaye dinaa leen taxaw taxawaayu baay, te doxee na ko. Loolu moom lañ doon xaar ci moom, mooy li mu def, c'est ça.
Waaw, loolu mu def rek la war a def. Da ngay wut téléphone.
C'est ça.
Loolu mu def la war a def. Parce que Youssou Ndour mën naa ne dafa nekk xalifa fépp nag. Ci jaayir ci xale yépp, macha Allah. Waxatuma nag doo soxna Thione Seck dëddu. Tey jii rafet na, tey Youssou Ndour mën naa ne mën naa dem taxaw ba aéroport gee xaar doomam dikk, mu ànd ak ñoom ba Yoof jébbal ko suñu boroom. Te loolu tey boo amee ku ko dégg dina xam ne kat mën naa nekk. Parce que wax dëgg Yàlla nag moom ci lu rafet rek ci lay dox. Kenn mësul dégg ne Youssou Ndour moo fi wax lii wala moo fi def lii wala moo fi wax ki muy revaranteeg lii. Léegi daal la xale yi xaw commencé dañu commencé, mais ñoom mag ñi ci rafetal ak lañ dëkk. Ku ci xalaat nag waa kay looloo dàq.
Ñoom de seen concurrent dañ ko daan way ñoom. Ñoom dañ daan way. Ñoom xam nga léegi gars yi dañuy génn ci internet bi di wax, mais ñoom dañ daan way. Ñoom liñ naraan a wax seen moroom woon seen nawle artiste dañ koy way.
Waaw, mais tamit buñ ko daan woy day nekk loo xamante ni day yeete.
Day yeete.
Day yeete, mais ñoom niñ ko daan defee du yàq.
Mais ñii ñu ëpp la ñii def dafa ëpp.
Parce que tamit Thione Youssou Ndour concurrence bi ay way la woon. Ceeb bu sew moom a gënal wax ju sew. Donc Thione aussi Omar Pène Youssou Ndour aussi concurrence bi ci ay way la toon. Ah bañ dem ba créer album Tongo.
Waaw.
Ah Alaaji, loolu yaa ma ko gën a maîtriser.
Album ëllëg si biir, xam nga.
Ëllëg si biir.
Waaw, ëllëg, xam nga ñoom seeni way, xam nga ñooñu dañoo nekk ñoo xamante ni Bamba, wax dëgg Yàlla, ils ont beaucoup fait pour la musique. Li tax ma ni ils ont beaucoup fait pour la musique mooy ñoom seen concurrence ñoom. Seen concurrence da daan sax par contre yeete. Li tax da daan par contre yeete, dinañ jël morceau titre maam wutal ko titre boo xamante ni day doon titre boo xam day yeete, mais aussi parole yi ci biir day doon la yeete, te animosité du am. Maam méchanceté du am, parce que loolu li koy firndeel rek mooy tey jii ni musique bi demee tey jii, ñooñu ñi ñuy wax ni ñooy concurrent yi, amu ci kenn koo xam ne def nga ak duo sa morom. Youssou Ndour ànd na ak
Thione.
Ànd na ak Omar Pène ëllëg si biir. Mais Youssou Ndour def na invité d'honneur am Thione Seck ci Bercy.
Bercy.
Ñu ànd benn morceau boo xamante ni way nañ ko ba Sénégal yëpp apprécier ko. Kon ñooñu li ñu doon def mooy li may wax sànq rek, après li may wax sànq rek mooy concurrent la ñu woon, mais nekkuñu woon ay rivaux. Comprendre nga, nekkuñu woon ay rivaux yoo xamante ni.
Mais Youssou mënoon na gaaruwaale nag, moo fi génne ay bojo bojo. Moom léppam da koy way.
Waaw, non, mais loolu c'est récent, xam nga loolu c'est récent. Parce que li tax ma ni c'est récent, tey jii exemple bi may joxe, fekk fi ndam si Yàlla Thione Seck.
Loolu moom c'est récent waaw. Waay.
Mais 50 ans de musique Omar Pène yi, keroog bi mu ko dédié El Hadj Ndiaye, gis nañ ñëpp a toog, Baaba Maal toog na, Kiné Lam toog na, Youssou Ndour toog na, Lapa Diagne toog na, El Hadj Ndiaye toog. Kon loolu bu fekkoon dafa am benn ñaawoo bu am seen diggante, pour man loolu du am. Yaa may dégg bu baax, mais diggante bu ratax, diggante bu rafet moo tax boo demee tey jii, waxuma Sénégal rek, parce que tamit war nañ tirer leçon ci américains yi. Américains yi da ngay gis ñoo xam dañuy def featuring te du terew ñoom ñëpp dañuy nekk au devant de la scène. Li ma ciy wax rek mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk actuellement ci musique bi, li ñu war a def mooy tirer leçon ci ñooñu. Muy lan? Muy ñoonu ñu doon àndee, terewul woon ay concurrent la ñu woon, mais terewoon seen diggante rataxoon na trop trop trop.
Waaw, parce que ñoom seen concurrent dañ ko daan way. Youssou Ndour damay ay jamono mu génne yoonu dëgg. Boo ci nekkee di dem bul ragal a wéet. C'est vrai que boobu itam dégg naa ay wax la woon yoo xamante ne bii ñi ko moomoon mooy ñenn ci artistes yi nga xamante ne bii nanguwuñ ko woon a ànd ak moom par rapport ak yoon bi nga xamante ne bii moom la jëloon. Ku ne xam ne Youssou Ndour dafa am yoonu boppam bu mu ber. Te ay jamono ñoom dégg naa sax seen concurrence moo gënoon a tar.
Waaw, moom moo gënoon a tar, moo gënoon a tar, parce que mais nag daanañu ko manifester, daanañu ko manifester comme tu l'as si bien dit. Ñoom par contre ay way lañ ko doon def.
Te way yi ñu ko doon def aussi, wax naa la sànq ne way yu yeete rek la, mais tojante wuñu ay nen, sànnante wuñu ay, tegante ju ay sondeel wala ay suukar, comprendre nga, wala ay béjjën. Donc ñoom seen ñoom tey jii sax mën na la wax ni seen concurrence boobu moo leen yóbbu fi ñu nekk tey jii wala fi ñu yegg tey jii, muy liggéey bi nga xamante ni def nañ ko ci Sénégal. Te wax dëgg Yàlla, xale yi war cee tirer enseignement.
Li ma Ndiaga Oro wax keroog rek, dafa Ndiaga Oro dafa ma wax benn wax bu am solo keroog, ne ma wax ji amul solo, nit ki boo danee manager li nga war a wax na ko sa waykat way.
Waaw, xam nga kooku moom aussi maa ngi koy profité aussi di ko
Grand bu diñ.
Di ko jaale.
Ko jaale. Ko jaale kay.
Di ko jaale moom aussi, parce que moom aussi c'est perte la boo xamante ni c'est, est-ce que xam nga benn affaire? Moom ci boppam ñëwam ci Wally Diaga am na ci responsabilité bu am solo. Waaw, non, muy lu ma xam nag, muy lu ma xam, parce que moment bi waa Ndiaga di intégré Raam Daan ñoo doon nekk lu bare bare bare.
Wax na ma ko keroog ne ma Alaaj Mbay sama doom la.
Waaw, sama Waaw, Ndiaga romb nañ doom man ak moom.
Ndiaga Oro.
Parce que nit koo xamante ni da ngeen di dem bay seq business. Business boo xamante ni ay xaalis la, ay millions pendant des années, te dara mënta ñaaw. Romb nañ doom man ak moom. Parce que Ndiaga bi mu intégré aéroport, suñu boutique la nekk, xam nga. Bon, mu doon nit koo xam ne aussi ku reconnaissant la, parce que dem na ba Yàlla defal ko li mu koy defal, te loolu lépp aussi mu wëlbatikuwaat, xam ko di ko dox ba sax ñun bureau bi ñu nekk actuellement di ci liggéey muy Gaydel, bon, bureau Ndiaga la. Bureau Ndiaga la ñu nekk, numéro 10 à l'aéroport. Bureau Ndiaga la ñu nekk, bureau boobu këyitu Ndiaga Euro moo ci nekk. Donc mu doon koo xamante te terewul moom bàyyi na aéroport bi, am na nu mu ne, mais bàyyi na ñoo bureau bi dem xooli moom leneen lu mu def, parce que dem na ba xam ne wax dëgg Yàlla nit, xam nga nit ku baax mooy def loolu. Nit ku baax mooy dem ba xam ne fi mu toll Yàlla am na lu ma defal, ah naa yaatal nag ñi nga xamante ni ñoom laa nekkaloon, ubbil leen, ndax la ma mënoon mooy la ma mënoon wala fi ma jaar ba am, ñoom ñu jaar fa ba am. Comprendre nga, muy koo xamante ni moom aussi ni mu la ko waxee rek la. Fan yii yëpp maa ngi ko lakkal ci loo xamante ni mi ngi ma ko war a jox, mais chaque jour suba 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 maa ngi profité di ko wax ni ko nag dinaa ko jël si suba resto ba wala kër ga. Muy ku baax, Yàlla na ko Yàlla defal. Te kaay ma wax la benn affaire, moom ci silence la nekk. Loolu mu la wax dëgg la, Ndiaga ci silence la ne, moom jëf ji moo ëpp wax ji. Te Ndiaga bari na ñoo xamante turam moo gën a fis jëmmam. Am na koo xamante ni mën naa taseeg moom te du ko xam, te turam wër na réew mi, te loolu lépp li ko waral muy liggéey bi nga xam mi ngi koy liggéey au sein du Raam Daan, te kenn gisul ko mu taxaw.
Keroog dama ko wax loolu, dama ne ko: "Grand, kañ ngay def interview? Cool yi bëri na de biir Raam Daan." Mu ne ma suñ ma tamoon dëmm sax du ma génn.
Wallaay wax na dëgg.
Loolu mu la wax dëgg la.